Jàkkaarloo ak coalition bii di Benno Bokk Yaakaar te njiitu réew mi Macky Sall daal di koy jiite, ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje politique gi, ñoom tamit daal di nañuy teg ab coalition bu yaatu, coalition boo xamante ni nag ay parti yu takkoo takkoo takk ñoo ko composé. Ci parti yooyu nag ñu ràññee ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, waa PUR, ràññee ci itam Gëm sa bopp bu Bougane, Malick Gakou, Déthié Fall, ki nga xamante ni itam mooy Ousmane Sonko njiital Pastef, ak yeneen ak yeneen i leader yoo xamante ni ràññee nañ leen ci bile coalition. Coalition bi nga xamante ni nag ñi ngi ko teg démb yemoo ak alxamis 2 fan ci weeru septembre, muy nag coalition boo xamante ni li ko tax a jóg du lenn rek lu dul daal di lëkkaloo ngir jëm ci élection locale yi, waaye itam daal di lëkkaloo ngir xool naka la ñuy def ba daal di fiy jëlee ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall. Ñoom nag am na ay charte yoo xamante ni teg nañ ko, mu nekk loo xamante ni lënkale na leen ngir ñu mën a ànd daal di dem nangu ji li nga xamante ni mooy mairie yi, waaye itam ngir ñu mën a ànd daal di dem daaneel ki nga xamante ni mooy Macky Sall ci élection yi ñu dëgmal ci atum 2024. Bokk na ci li nga xamante ni signé nañ ko ci charte yooyu, mooy que ni daal képp koo xamante ni bokk nga ci biir kuréel doo ŋàññi sa morom, waaye itam daañu ànd xeex lépp loo xamante ni war nañu ko xeex, rawatina nag mooy ñu ànd xeex ba li nga xamante ni mooy élection locale yi kenn du ko dàq ci date bi nga xamante ni jàpp nañ ko ba noppi. Daje bi nag nekkoon daje boo xamante ni militants yi ñëwoon nañu, mu feesoon dell ak ay nit ci biir ak ci biti yépp, nit ñi daal di fay fees dell. Ki nga xamante ni nag mooy Khalifa Ababacar Sall moo daal di sos lu ni mel, daal di siy dox ay jéego ba mbir mi daal di sotti. Ñoom ñii di leader yi nag ñu daal di daje daal di koy fësal, waaye nag ci seen biir daje ñu daal di xamle ni duñu fi yam, ñi ngi woo yeneen parti politique yépp ngir ñu daal di ñëw fekk si leen, ndax ubbil nañ leen seen ay bunt. Ki nga xamante ni nag mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, moom bi mu toogee dafa daal di jékki-jékki daal di dem dellu si waat, waaye nag li nga xamante ni nii kat jot nañ ko ci ay xibaar yi nga xamante ni moo waraloon mu daal di dem, dafa jàpp ni daal li nga xamante ni mooy logo bi nga xamante ni teg nañ ko ak tur wi nga xamante ni ñu ngi ko duppee Yewwi Askan Wi, dafa jàpp ni daal logo bi ak tur bi yépp waroon na nekk loo xamante ni ñoom dañ koy waxtaanee, waaye nag waxtaanee wuñ ci dara. Lii moo waraloon mu daal di dem, ndax jàpp ni rek ki nga xamante ni nii li nga xamante ni mooy logo bi couleur waa PUR, Pastef ak ñi nga xamante ni ñooy Taxawu Sénégal lañ ci nemmeeku. Loolu moo waraloon Bougane dem, waaye nag ginnaaw gi bi mu diisoowee ak Khalifa Ababacar Sall daal dinay ñëw, ba sax Khalifa daal dina koy dikk ni ko ni daal dinañu toog daal di waxtaan ci yépp poñ boo xamante ni nii rek laal na ko. Kon nag coalition bi nga xamante ni nii opposition bi daal dinañ koy teg, mu nekk coalition boo xamante ni nii naam Parti démocratique bu sénégalais doon nañ ko ci tudd te mujj ci bokk, waaye nag mën nañ jàpp ni ab coalition la boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la, ndax ay parti yu lënkaloo yu bëree bëri yu ñu ràññee fii ci biir Sénégal ñoo ko undu.